Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaaral suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu sëñ Basiiru Anta Ñang mii kilifa barab bi ñu nekk, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Cheikh moom sëñ Basiiru moom sëñ Cheikh Coro mii kilifa jataay bi. Olof dani ku war ci ñey ba wàcc, leneen loo yéegati day tuuti. Waaye fii sëñ Aydara Mbàkke toog wax ba jóge fi dem, leneen ku waaye waxati du mën a saxe. Waaye nag du teen wax li ñu war a wax rek. Kàddu yi ñuy wax, ñu ngi koy wax ci kàddu Serigne Abdou Sylla min parrainé mu dëkk Louga. Serigne Abdou Sylla mi sëñ Gana parrainé la ñuy wax ci turam. Ki doon waxal, ki doon ubbil sëñ Nasi, sëñ Aydara Mbàkke, dafa am lu li mu wax dafa tënk lépp. Lim ni Gana bëgg xarum tudd taxul mu jël bis bi tudde ko sëñ Aydara Mbàkke. Waaye Gana ay qualité moo tax ku muy tuddee ci bis bi daa xool ay qualité ci yow, ndax bu ko ci kenn fekkul woon, fas na yéene def ko ci alali boppam ak nu mu ko mën a defee. Te loolu témoin oculaire laa ci, xam naa ci lu bari, ndax maa ngi moom Yàlla suñu Borom danoo boole ba loolaa indi lii tey. Moo tax buñ dikkee ba agsi fii, sëñ Abdou ànd ak ñi mu àndal, liñ ci bëgg a wax tuuti lay doon, ndax liñ fi war a wax lépp sëñ Aydara wax na ko. Li waral bis beeg, li waral daje beeg maam Thierno sëñ Touba, lépp loolu jërut ñu ci jaaral. Daaray lëg moom kenn du fa dem di yóbbaale nopp di ko tiitaroo, boo ko demee danga ko fa fekk. Xam-xam moom fi la wàññi koo, kon duñ fi wax di jéem a indi dara ci xam-xam, dañuy wax rek direct mu gaaw. Biñ nee ma kiy wax ci délégation bi, dama ni leen man nijaayam Baara mi ngi nii, mooy imaamu raatibu fa nu dëkk. Waaye li ma bëgg a leeral ci Cheikh, nijaay mënu koo wax ci jarbaat. Dañoo ñëw daje fi, mënoon nañoo jox Baara mu wax, du ngeen xam mooy kan. Waaye bu dee ca fan dëkk, mën nañoo seetaan ni nijaay ji daa waxal jarbaatam la ka neex. Waaye maa ngi moom ñoo bokk benn baay, muy sama mag. Daaw bis bii ñëw nañ fi, maa ngi moom fi bokk yendu. Bi bis bi jeexee, sëñ Gana ni ma raat, ma ni Mbàkke, mu ni ma ren jàll na, waaye bu déwénee day Cheikh Abdou xawma ban cër lay am, waaye dana am cër. Ni ma ndax li ko waral mooy gis naa yaram, tegginam ak amuk taalibeem, nangul ay way juróom, yiif yilif yiir ay rakkam, déggal ay kilifaam. Soo leen gisee Cheikh Abdou jóg, njaboot ga ñëpp jóg, jikkoy boppam la aku melokaanam. Moustapha Guèye dafa wax lu am solo, dañuy jërul tudd maam, jërul tudd maamaat. Boo nee baayam nga ni sëñ Mor Silla, wala nga ni sëñ Mor Wali, wala nga ni Mor Murid Sadix, day leer nañi. Keroog plateau bi ñu doon def ci Louga, ci Louga TV, wax nañ sëñ Mor li indi turu sëñ Mor, sëñ Mor Samb. Li Gana ni seex yi nañ ko seet ba mu leer, ñun suñu bos bu leer la. Sëñ Mor Samb 33 at la tërbiyewu Sëriñ Tuubaa ci ca ña demoon gànnaar it ca la bokk, te gànnaar coono du fa dem. Sëñ Mor moomu nag moo leewu sëñ Mor way juru sëñ Abdou muy tudd ko, tudde ko boppam. Kon butéel bu ne la mu def la saañ bay xeeñ, te lu baax loo gis boo demee ba ca gannaaw lu gën a baax nga fay fekk. Tey bu Cheikh Abdou jógee, nijaayam di bokk ak baay, yaayam ndey ak baay, di ilimaani dëkk ba, bàyyi yitte ak jàkka ja ak jumaa ja, ñëw ànd ak moom, su yorul woon qualité yi jikko du am. Nga jóge ca loola, ki nga xam ne tey mooy sunu sëriñ, ñu doxale ko suñu digganteeg sëñ Tuubaa mu doylu sëkk, muy sëriñ Hamdi Samb moom sëñ Abdourahim Samb moom sëñ Mor Samb, ni day dem ànd ak magam di kilifa kër ga, muy sëriñ Jili Samb, léegi la fi jóge, ànd ak rakkam Baara ak Soy bu Samb. Loola bu amul woon qualité loolu du am. Nga jóge ci loola, ki nga xam ne tey moo fi sunu baay di sunu rakki baay, ndax fépp loolaa fay am, waaye ñun dañoo jàpp ne ci ñun la gën a amee. Baay jiitu doom topp ci, wala mag jiitu rakk topp ci. Tey jii ki nga xamante ni bañ gisatul suñu baay, moom la ñu xoolal suñu baay, muy baay Ousmane, Dakar la jógee. Biñ ko ko waxee, dañu moom même bu mënta ñëw Njàmbur, day jóge Dakar ñoo korosendoo fii ci Doodaan bi.
Mu ànd ak rakkam Alxaaji Jang Silla, ànd ak rakkam Seex Silla, Seex Ngiyeen, ànd ak doomam Ibra Awa Fall, ñu naan ko Ibra, ànd ak doomam Ibra Silla, Ibra Baye Fall. Tey jii buñ ko doon lim duñ jeexal. Sëñ Mbàkke Mbooj mi nga xam ne moo yor maj Mouhamad Nooré ni sëñ Mouhamadan jiital ko ci fédération Louga bu mu ànd ak Yoro Cuun, suñu wëlëre, suñu xarit Bas Jang jóge ba Dakar, nga xamante ni moom bis bi rek ko indi, dafa ñëw Njàmbur, ñëw ñu ànd. Leneen la ca des, Cheikh Abdou way juróom wu jigéen a nga nee toog, soxna Maada Mbooj, ànd ak rakkam Anta Jula. Buñ demee ci suñu mag yi jigéen yi, Ayda Baye daama ngi nii toog, jiile jiite mbooleem njaboot gi, ñi nga xam ne ñoo ñu nag moom bokk Baye Mor. Ni ma waxoon sànq ci soxna yi, bi ma Modou Mbaye Ndiaye laajee, ma ne ko bindal soxna Fadjang Ndiaye, ndax moo fay aawo ànd ak mboolem ñay soxna yépp ci suñuy kër, te ba ñuy ñëw kenn kenn desu. Te tey jii bu amoon benn façon melokaan bi, jigéen ñi mën nañoo joxe ngànt, mais ku ci ne sa borom kër la njëkk a yeewi, waajal la ni la demal ànd ak demal gunge Cheikh. Kon nag sëñ Gana, lii ngay def te dara taxul lu dul Sëriñ Touba, ndax danga ni ma woon raat man la Mbàkke, nga ni ma man de fépp fu ma jógati seqi sama tànk bi dem fa lu dul Sëriñ Touba, perte naa, ndax mënu ma faa jële luñ may jox lu ma bàyyiwul fa ma dëkk. Barki démb wax naa ko ca plateau ba, ma ni Gana day tiitaroo sëriñam, waaye sëriñam di ko tiitaroo. Tey jii mënoon ngaa ñëw màggal si ci màggal gi, dañuy xam ni taalibe nga, waaye da nga ni déedéet, damay jàppale sëñ bi. Da ngaa defar kër gu baax akub dalukaay, am ñu waroon dal kër sëñ ba di dal sa kër, yaa ngi jàppale sëñ bi. Sëñ Xalilu Raxma de du sa taxaw fenn ni Gana sa taalibe, defoo ko, waxoo, ndax ba nga nee man amul problème, Gana xasal, Gana saagaal, waaye kenn du laal daam ku ko ne xobas danaa la di xaraas xaraas xaraas, te ci loolu ci ngay dox. Amul benn intervention booy def boo xamante ne da ngay xaar genn kilifa ni la waxal ci lii wala bul wax ci lee, ndax yow kenn du la manipuler. Yaay yëg sa bopp ci Sëñ Tuubaa, yëg li nga war a yëg, défendre ca, te heure bu sa kàddu jógee recadrer lu bari. Gone yi dañuy faral di challenge naan ku dul xalaat ñetti fan yi bàmmeel lu la neex defal, waaye da ngay dégg ñu naan ku dul xalaat la la gànnay tontu lu la neex waxal. Am na ku doon wax naan autoroute Ila Touba bi dañ kaa war a buddi. Keroog ba nga koy tontu di ko recadrer suñu kër la, gàmmu Géléer 2019, ngay Touba ji ci àjjana ku ko mënta buddi mënoo buddi Ila Touba bii. Say tontu fi muy dikkee ñun daf ñuy yéem, daf ñuy jaaxal. Kon nag tey jii boo jëlee lii nga jël joxal ma ko sëñ Bassirou Thioro, sëñ Bassirou moom sëñ Cheikh Thioro. Boo jëlee lii nga jël tudde ko sëñ Cheikh Abdou, du pour xaalis bu mu lay jox de, ndax bu doon looloo li nga xam ci ay autorité, li nga xam ci ay nit yoo xamante ni yor nañ dara te man dara, barke borom Tuubaa Mbàkke, mën ngaa toog yor bi yor feuille di wax ñuy bind, mën na cee bind 1000 personnes te xam nañ loolu. Waaye Cheikh Abdou di lo qualité boo gis ci moom, jotaay bi daa yàgg, ni ko sëñ Modou Mbaye Ndiaye waxee, bëgg ñoo téye, ndax wax bu demee ba ëpp day mën a xaw a am lu mu yàq. Wax jii nijaay baaraa ko waroon wax, waaye sama jarbaata fi gën, sama jarbaat daa baax, loolu ñu tax. Waaye man mi nga xam ñoo bokk benn baay, ay doomi baay, léeg-léeg ngay dégg ñi naan kii, man maay taxaw wax ko. Ku am ngërëmal bàyyi ma ngi nii, ndax sëñ Gana qualité yooyu lay seet. Maam Moustapha Fall mi may tooñee, Moustapha Gueye mi naan ko surtout Tafa Koddu, maamam day magi taalibe kër sëñ Mor, danañu woon na ngeen topp seen baay ba am ngërëmam, bis bu ngeen ko amee am ngeen ngërëmal sëñ Touba. Ma ni tekk di ko ko laaj, mu ni ma sëñ Mor Samb am na ngërëmal sëñ Touba, sëñ Abdourahim Samb am na ngërëmal baayam sëñ Mor Samb, te sëñ Abdourahim Samb seen baay am na ngërëmam. Kon seen baay am na ngërëmal sëñ Touba. Ku mu gërëm am nga ngërëmal sëñ Touba. Gërëm ko tax na waxal na ko yu bari. La ma waxoon ca rajo ba laay waxaat barki démb. Cheikh Abdou jënd na oto boo xamante ni ba mu koy jënd, baayam am fu mu bëggoon a dem te mënu faa dem ndax foofa suuf sa bari. Keroog ba muy jënd oto boobee nga xam ne oto suuf la, tàgguwul baayam. Maa ko dawal ba ñëw gaare ci buntu kër gi, mu wàcc gis oto bi ni ma lii lu mu, ma ne ko Cheikh Abdou neen daa bëgg foo bëgg a demati ci àdduna, boo lambee daj, boo yëkkatee jóg dem. Keroog mu ni ko moom, man mii la ko wax ni ma boo demee nee ko fu ab hélico di wàcc na ko fab, te xam ni jomb ko te dana ko am. Te ba ko bàyyam nee ci kanam ba tey de deltuwul gannaaw. 11 at jóge na ko daara ja, nekk bitig baayam di liggéeyal baayam, yor liggéeyu baayam, toog ni dégg na ñulug ba keroog bi muy tukki, baayam ko lijjanti ba mu génn. Samedi jiñ ko ko wax ñu nekk gàmmu paayeen da ko di altine ngay tukki. Mu tukki ñëw ñibbi si 2000, mës ta defal boppam dara, lépp baayam ko defal. Moo ko jëndal kër, jëndal ko oto, takkal ko soxna. Te loolu Papa Gueye mii wax lu am solo, man dara ba pare ñu yilif la dafa jafe. Wallahi asim, mbokk yi ma àndal ñëpp a ngi nii, en commençant par nijaay Baara, Baye Ousmane, ku mu mën a doon, kenn ku ni mas naa recadrer Cheikh ci lenn ni ko lii bu mu amati wala wër tam amul, te baayam mi mosu ko ko wax.
Kon nag sëñ Gana, li nga xamante ni ay qualité la képp tax nga jël ni tey jii Cheikh Abdou laa ko tudde, looloo tax ñu lay indi lii. Te luñ la ci wax nag dañ la cee compal tuuti, ndax it olof dañu boo tiimee nit wax ko lam baax le lépp, bàyyi loo ko ca dara, lu ko dal ren ba déwén, lu ko ci dal yow génnoo ca. Yàlla na ko Yàlla musal ci cat, guddal aw fanam. Ñi ngi sant bu baax suñ xalifa, di suñ mag, di suñ taawu baay, muy sëñ Ibrahima Sylla, ma nga ci àll ba. Bis bii bi ko Cheikh, bi ko sëñ Gana yëkkatee teg ko ci loxo Cheikh, Cheikh daa daal di yëkkati téléphone teg ko ci loxo yi mbokkam yëpp, ñëpp àndante ko moom. Ibra Sylla moom yi di suñ mag, lam ko nee am boole ko ci li ngay waaji, ci sama loxo la ko teg. Nit nag boo xewlee dara te say doom yi ba tey jii mënoon naa am kum àndal, ànd ak ñu bari, waaye bu ci ay bokk nekkul du neex. Sëñ Gana miinu miin xam na ni tey Cheikh Abdou ay bokkam rek la àndal. Te nag lu waay mën a am, li sëñ Aydara Mbàkke mi wax moo ci ne, borom wërsëg wuy fo ñaar lay àndal wala ñett: doomi sëriñ ju xamul boppam ak jongo mu ju amul kilifa. Waaye ñaar a koy delloo ci bopp ci bokkam, jeexal mbaa wopp. Loo bari la bari la dekk ci àll bi, bis boo feebaree ñu ne ay mbokkam. Kon nag ku ci ne bala ngaa dellu ci say mbokk ci lu dul sa sago, na nga maslaak say mbokk ci sa sago. Sëñ Gana, lii nga am loolu rek la ko may. Bi sëñ Tuubaa ñëwee xéewalam, sa menn mbokk waatu ko. Te li may wax ni dama ci am témoin oculaire laa ci Pape Mesere mii sarax la. Keroog bañ ñu miraas bàyyi Mañang Mesere moo ma woo ni ma sëñ Gana defate na lu rafet. Toog yor cartable am toog, sëñ Tuubaa suturaal na ko, moom lay xeexal. Sëñ Tuubaa wóotewul ba pare mu ni kaay ma lijjanti lu ma leen fayee, da ko wut ba leen ci ko door noo woo. Loolu nag ku ko gëm yaa xam, ku ko gëmul yaa xam, waaye ñun gëm nañ ko. Ndax kenn kuy xëy sëñ Tuubaa di ca gont tardé mbaa nga naaje amut. Ku la jiitu woon boo jógee dab ko. Ko daan waxtaane di war 154, ni ko sëñ bi toogoon fii waxee, war 154 dugg sept place waxtaane, yorob 505 moteur bay kuule. Tey boo demee bay gaare ay oto, sëñ Tuubaa moom bala laa jox nag dana la natt nattoote la. Ñu bari nag li tax mënaguñu jariñu sëñ Tuubaa yàkkamti gi, te moom ci boppam yàkkamtiwul woon dara. Koo gis nag ciy la mu am ju mu mën a doon, ciy la mu daje cay topp. Sëñ Modou Mbaye Ndiaye, bëggunoo guddal, ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Baara Xureje mook ay mbokkam yépp, ndax bañ xamee sëñ Gana ak léegi, sëñ Baara, bañ xamee Gana ak léegi, fuñ ko gis-gis ko. Sëñ Basiiru mii moom sëñ Cheikh Coro, Gana ma yóbbu ba ci moom, nuyoole ma ak moom. Man li tax awuma sago ci moom te mënumaa am lu ma koy fayee, ku mu baax le boole na ma ak moom. Daaw jéeg fii la ma boole sëñ Abdou Samad sëñ Soy bu mu ni ma fekk ma Tuubaa suba, téye ma fa ñaari fan door maa bàyyi. Kon ñu ngi leen di sant, ndax ab taal moom képp ku cay dolli mat war nañ lay ñaanal. Te yéen ñi seen taxawaay sëñ Gana lool rek la. Te ku ñeme dañ laa déy, ku yegg dañ laa gunge, ku xam dañ laa wax. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay. Sëñ Abdou, li ma bëggoon wax ëpp na lii. Nijaay Baara, kàddu gi yaa ko waroon a yor, waaye li ma bëgg a wax mënoo ko woon a wax, maa ngi placé nga ci pour wax ko. Loolu doo nga tax ma waxal la ko. Sëñ Papa Guèye, ñu ngi lay masawu, ndax dangaa ànd ak ñun bàyyi si te jël sa oto ñëw ba ci yoon yi sa moteur am problème. Yàlla na Yàlla yéwénal yëpp, Yàlla fay la. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne ñëw na fi, Yàlla na Yàlla yéwénal ay mbiram àdduna, yéwénal mbiri àllaaxira. Kuy dox lépp leen rek ngay dox, aajo ji faju. Yàlla na Yàlla fajal suñu aajo àdduna ak àllaaxira. Di sant nag Mbàkke Mbóoj, borom Louga TV ca Njàmbur, boole ñoo Ablaye Lo mi ak ñi mu àndal. Te dañuy Cheikh Abdou bisub Gana bi mu jël ñor ko ba tudde la ko, man sa nijaay laa te noonu la ma ñoree. Xale yi wutal leen lu leen yóbbu rek, man laajuma la dara. Te tey ji amoon na émission mag bu mu waroon def, waaye dañ koo bàyyi grâce ngir lii. Kon nag Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay. Sàdda, ñu ngi lay sant bu baax. Bañ xamee Gana ba tey noonu lañ leen xamee. Yaag sëñ jëwriñ jee, sëñ Ilimaan la xaw ma, damaa fàtte turam, kii dégg nag Papa Gueye, nu mu tudd, sëñ bi Jibril. Yaag sëñ Jibril, mais ba ma xamee Gana ba léegi ak sànq ki doon woote bis bi démb, sëñ Bàcci Masamba Diop, man ñii ba ma xamee Gana ba tey noonu laa leen xamee. Di sant sëñ Daaru Jéey, jël nuyoo soppi yëpp teg ko ci loxo sëñ Ousmane Kama. Di sant Moustapha Gueye bu baax, ndax li ko kii wax sànq, taxawaayam ci sëñ Bassirou Anta Niang xam nañ ko, waaye fu Gana soxlaa mu daal di ñëw teew ci wetam. Sëñ Gana, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sëñ Touba lañ lay bàyyeel, ndax ñun xam nañ ni mooy sa kaw, mooy sa suuf. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdourahim mii ma doon wax, nga xam ne moom lañ tudd sëñ Abdou Samb, sëñ Abdou sama mag jii ñu joxe bis bi, sëñ Abdou Lahad da koo joxoon mbaxana ak i kawas, ni ko damaa bëggul dara jaar la ci kaw, waaye bëgguma dara ronu la. Kon nag yéen ñi fi ne, yéen ñi deret sëñ Touba nekkal ko, fexe leen ba Gana bu ko dara jaar ci kaw, bu ko dara jaar ci suuf, bu ko dara dogaale, waaye bu ko dara daw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, ñu ngi nuyu sëñ Xaadim Gueye, mi ngi noonu di agsi. Neewoon naa ko ku la piis mbaa mu gëm mbaa mu xab-xabal, ma piis ko mbaa mu gëm mbaa mu xab-xabal, ndax man nu ma la jàppee sëñ Gana tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.